RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40 41 sax, ñu dalal sunu gan Thiat, rappeur bi di Thiat, kon bokk ci mbootaay bi ñuy woowee Y'en a marre. Ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, Babacar.
Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène itam. Thiat, ku wax Y'en a marre wax jamonoy Laye Wade laata muy wàcc ak yëngu yëngal gi ngeen nekkee woon. Mujj gi Macky Sall falu, moom démb la am 6 at ci bopp réew mi. Seen xayma, sax xayma ci liggéeyub Macky Sall ci tënk lu mu.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna bi. Di wax ne 6 atu Macky Sall moom, njàqare, naqar, métit, gàcce, ñàkk sàmm kàddu, ñàkk fonk askanu Sénégal. Nit ñi fajuwuñ, élèves yi jàngiwuñ, professeurs yi jàngalewuñ, suñu koom-koom yi pasar pasaree nañ ko, séddoo ko seen biir. Tubaab yi moomaat nañ réew mi, dara dara fi doxut. Amul pàcc boo munti laal ne fii am na coppite ca lam ñu digoon moom la tax ñu fal ko.
Waaw, ni nga koy waxee yomb na, faram fàcce ko.
Waa, ci faram fàcce mooy bokk na ci li mu campagne li tax askanu Sénégal fal ko, mu ne damay ñëwaat ma delloowaat valeur yi nga xamante ne moom la ñu soxla ci réew mi. Valeur yooyu noonu ñu yaakaaroon mooy ne par exemple justice bi dina am équité, justice bi dina def justice, maanaam yoon gi dana teg, dana jaar ci yoon. Gisuñ ko fi. Newoon na it damay ñëwaat delloo.
Lu awul ci yoon noonu.
Lu awul ci yoon mooy nit ñi seetlu nañ ko, justice à deux vitesses la ñu am, maanaam jàpp ku ma amul ndey, bàyyi ku ma am ndey. Gis ngeen fii li fi IGE publier woon ci ay l'enquête ne diw ak diw sàcc lañ, ñooñoo ngay taxawaalu ba léegi, ñu leen di tuddee ay soirée grand théâtre ak ay làmb. Gis nañ fii it ñi tudd ci ay mbirum luubalu xaalis, ku ci mel ne ku ñu ci ay contrat yu ñu jël moom ko ci ay suñu ay koom-koomu réew, ci suñu lu meññee ci suñu suuf si, lu jëm ci ay pétrole ak yooyu. Ngeen dégg ci rakkam, kenn newu ko nuus, kenn jàpp ko, te askanu Sénégal ñoo ko ne woon.
Mais rakkam jooju amul benn élément boo xam ne tey mën nañoo wax ni jël na wala jëlut, mos na wala mosut.
Gisaguñ ko Gisaguñ ko tribunal. Loolu juge tribunal moo koy atte, moom moo ko atteel boppam. Tribunal moo koy atte, du moom mooy wax gisu leen dara ci man. Dañ koy jàpp teg ko loxo ni ñuy jàppee yeneen doomu sénégalais yi, di leen teg loxo, di leen laaj. Moom kenn laaju ko far. Donc loolu parloo am na fa. Beneen mbir mi mooy waxoon na fi ne day indi yenn jikko yi mu soppi ko ci politique, mais soppiwul dara, parce que transhumance moom sax moo ko gën a may doole. Tey jii gis nañ ne traque des biens mal acquis yi mu doon wax ba tax campagne ko ba askanu Sénégal yëpp tàccu ci, dafa mujjoon nekk tragu jàpp benn waay rek tëj ci kaso bi. Fu mu mujjee kenn xamul ba tey, kenn mënuñu wax naka la génnee Karim Wade, ci ban anam la ko génnee, ndax ay koppar dugg nañ ci ay poosam, ndax ay koppar duggul. Leerul ci ab nopp sénégalais yi, leerul ci bopp sénégalais yi. Boobu ba léegi kenn xamu ci, mënu la ci wax lu leer.
Mais loxoor yooyu yëpp ngay wax ak jafe-jafe yi askan wi di dund, wàllum école beeg wàllum wér-gu-yaram ak loxoor yi ni gars yi di doxee yooyu, mais yéen Y'en a marre li nga xamee woon mooy seen taxawaay, jug taxawal askan wi, yuuxul askan wi, nekk ay sentinelle, mais loolu amatul. Lan moo tax problème yooyu am ngeen ne ci cet cet pat pataaral, taxawul taxawaay bi ngeen amoon amatu leen ko?
Waaw, loolu moom je pense que sa avis la boo nee taxawaay boobu amatuñ ko, parce que ñu ngi war Waaw, garaawul ba tey.
Ak sama avis itam.
Ku nekk sa démocratie lañ nekk ci li ma yaakaar. Ku nekk am nga sa avis ci looy wax, ci li nga xalaat. Mais dama jàpp ne kenn mënul comparer jamonoy Abdoulaye Wade ak jamonoy Macky Sall ci ñaari mbir. Abdoulaye Wade, ñun 2011 la ñu tàmbalee jóg jàkkaarloog moom, muy toll ci benn at ci li ko dese woon, muy toll ci 12 mois ci li ko dese woon. Macky Sall 6 at lañ nekk ak moom, mënut bokk. Lañ daan def ci ay sumb, ci ay xeex, ci juróom ci benn ci 10 mois, munoo ko tollale ci 6 at.
Mais lu baaxul moom du ay durée ak yooyu baaxul, da ngay jóg xeex ko, mais pas ay benn at ak ñaari at.
Waaw, fi ma bëgg a waxee may ma rek ma ñëw fi ma bëgg a waxee. Fi ma bëgg a waxee mooy ne liñ daan def ci benn at, buñ xëyee weer bu ne ñu am benn mbir bu ñu entamé, presse bi topp ci, médias yi wax ko, relayer ko. Léegi fi mu ne nii may wax ak yéen nii, Sénégal gi yëpp jooy nañ ko. La plupart des patrons de presse, nguur gi jënd na leen. Presse bi amatul liberté bi mu amoon, et c'est ça la vérité. Journalistes yi nag am nañ toujours seen, am nañ yaakaar ci ñoom, mais genn wàllu presse yëpp.
Non.
Genn wàllu presse yëpp.
Mais li nga wax moom tegoo ko fenn, patron dañ leen jënd ak yooyu noonu tax.
Waaw, fi Non, fi ñu ko teg.
Même bu presse bi xeexul, yéen war ngeen mën a xeex en tant que organisation société civile.
Waaw, mais kan mooy relayer? Kan mooy relayer li nit ñi di xeex?
Daan ngeen ko xeex.
Kan moo koy relayer li nit ñi di def?
Presse baa ngi fi, presse bi bu mu taxaw ba léegi noonu la taxawee.
Waaw, moo tax ma ne la
Dara soppeeku ci.
Mais ma ne
nee naa la journaliste yi wóolu nañ leen, waaye presse
Bu ko jiiñ taskatu xibaar yi.
ma ne Thiat, yow yéen waa Y'en a marre, ah, bu ngeen taxawee ne xëy na Macky liggéeyul, dina safaanoog jamono yi Laye Wade di waaj a wàcc ak na ngeen yëngale woon dëkk bi.
Waaw, waxal acca. Waaw. Waaw.
Ñi ngi ci lu yées at ci élection présidentielle yi.
Yëngu leen, yëngalu leen, xëy na amu leen lu ngeen yëngal.
Léegi mun naa la laaj benn question. Dama defee ne boog ñun dañu ñëw pour wax ci bilan Macky Sall wala dañu ñëw ci wax bilan wu Mag Y'en a marre? Buñ ko juste Baal ma rek Babacar, baal ma Babacar, baal ma.
Ñaar yëpp. L'un n'exclut pas l'autre.
Waaw, baal ma, pour mu leer, ñun faluñ ñu pour mandat ba di ñu laaj bilan. Benn, deuxième, benn, premièrement.
Ay constat la ñuy def.
Non, même ma ñëw, même ma ñëw.
Seen taxawaay ca lay Wade ak taxawaay Macky Sall wute na.
Mais ma ñëw. Waaw, mais ma ñëw. Taxawaay yi mënut bokk, ñaari nguur yi mënut bokk, durée yi bokkuñ. Ablaye Wade, 10 mois lañ amoon ak moom diggante janvier ba décembre 2012, décembre 2011. Loolu dafa gàtt, diir bu gàtt la ñuy def di def li ñu war a def, presse bi di ko relayer. Aujourd'hui gis nañ ne Sénégal, presse bi nga xamante ne moo ci gënoon a mag dafa dëddu askan bi, dem farfarloo. Loolu moom mooy benn réalité bi.
Da ngay gaaruwaale.
Non, gaarawaale, li ñuy wax dafa leer. Beneen bi mooy Waaw, beneen bi mooy.
Mais wax ko mu leer, ñu tontu la. Wax ko mu leer, ñu tontu la.
Waaw, li ma wax kay leer, lu ko gën a leer.
Ban Ban groupe moo far?
Non, nekkuñu fii pour def procès groupe.
Déedéet. Non, il faut y aller directement.
Waaw.
Ban groupe moo far?
Babacar.
Jeng.
Babacar.
Na leer, groupe Futurs Médias ngay wax.
Ah, da nga ci gis sa bopp.
Non, dafa naan groupe Futurs Médias ngay wax.
Ndax gis nga ci sa bopp?
Lu tax nga wax ko? Lu tax nga toog fii tey yow?
Li tax ma wax ko Constat la bu askanu Sénégal. Ah, kon da nga jàpp ne yow laay wax.
Mais waaw, man la, loolu laa jàpp ne moom ngay wax.
Ah, kon loolu moom yow la, sa avis la.
Léegi nag wax ñu foo ko teg.
Li ma bëgg a wax boo
Wax ñu foo ko teg. Bu doon loolu, est-ce que di nga ñëw xëy toog fii?
Waaw, dégg, est-ce que kon yow yaa jël.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Li ma wax yaa ko jël sa bopp. Li ma wax yaa ko jël yow. Ça n'engage que toi. Li ma wax lu leer la. Dama ne Waaw, d'accord, ñemewu ma ko, ok.
Ñeme wax ji finalement quoi.
Li ma wax lu leer la, dama ne Macky Sall.
Mais pourquoi ngeen jël wax ji ba ko xëpp presse bi, alors que yéen lañ gisoon, yéen a daan def seen.
Ñun li ñu war a def.
Presse bi sax ngeen leen ko daan def.
Waaw, moom laa Dama bëgg.
leen ko. Nangu leen nga peut-être xëy na doole ba ngeen amoon ak taxawaay ba ngeen amoon amatu leen ko, nit ñi leen gëmatul wala leneen, mais bu leen ko jiñ presse bi.
Waaw, ñun suñ doole dinañ ko wane bientôt. Dama ne la, li am ba am mooy yéen falu kenn faluñu benn mandat. Ñun ay Sénégalais la ñuy jël suñu initiative bopp. Ñenn ñi ci ñun ay artistes lañ, ñenn ci ñun leneen liggéey la ñu yor, li leen di jox ñoom teraanga, ñu nekk di ko liggéey. Heure bu ñu réew mi soxlaa wàcc ci tali bi, dinañ wàcc def la ñu war a def. Ni ki nii ñi ngi dëgmal suñu programme bu jëm ci daas fanaanal encore inscrire at nit ñi ci carte yi. Yëgoon ngeen fi plainte bi ñu bindoon ci nguuru Macky Sall bii war ko yóbbu CEDEAO. Incha Allah dinañ ko yóbbu Abuja bientôt, parce que pare nañ ca lañ ca doon dajale. Donc ñun ñi ngi def li ñuy def, di wéyal suñu programme bopp. Topp ñu programme Macky Sall, topp ñu programme keneen. Kenn joxuñu nañu yéen lii lañ leen fal, defal leen ñu lii. Amuñ kenn ku ñuy rendre ay compte. Li ñuy def suñu engagement personnel la, suñu intégrité personnelle la, ñu décider koo def. Du kenn Masamba wala Paate moo ñu naan fii ngeen di jaar ak nii ngeen koy defee. Ñun ñooy sentir le besoin def li ñu war a def, ñu wàcc def ko. Amul kenn ku ñu koy imposer. Beneen mbir bi mooy ne Sénégal, il faut pas qu'on se trompe de débat. Débat bi ñu war a tromper wu xam mooy ban débat bi am solo ba am solo mooy nit ki dafa am lu mu ñu dikk ba Sénégalais yi fal ko, ñu fal ko, taxawul nam war a taxawee, nañu lijjanti loolee. Looloo moo ñu ñor ñun Sénégal. Toog fii di wax débat waaye gisuñ lii, dégguñ lii, dégguñ lii, ci lan? Ci lan? Li ñu war a def ñu ngi koy def, li ñu war a wax ñu ngi koy wax. Loolu moo am, loolu moom mooy li am solo.
Gisuñu leen, gisuñu leen.
Ci lan nga ñu gisul par exemple? Ci lan par exemple?
Gisuñu leen ci njàng mi jaxasoo. Da ngeen ngay toog ci yéen ay dafa mel ni ci
Moo tax ma ne la kon yow leen dara.
ci média yi ngeen nekk Xale yi ñuy jël di sàcc di yóbbu.
Moo tax ma ne la suivre leen dara parce que kon yow suivre dara, Babacar, parce que boo nee média yi, professeur yaa ngi, njàng mi am na problème, professeur yaa ngi ci nangam, les professeurs ñi ngi may déglu. La marche bi mujjee nekk à Saint-Louis, li tax Y'en a marre demul, parce que dafa amoon beneen problème bu amoon fii à Dakar bu ñu nekkoon di régler, boo xamante ne nii dañu jox ay nit rendez-vous, ñu ñëw ñu ciy wax. Kaolack naka noonu it, bii di am Ziguinchor it, incha Allah danañ ca dem. Donc kon suivre loo xale yi ñu nekk di jàpp. Marche bi amoon barki Dembo Ndiaye, ñi ngi fa ci tali bi ànd ak askanu Sénégal dem def marche bi li ci war. On peut pas diriger tous les combats. Y'en a marre mënul nekk ci kanamu combat yépp. Am na si yoo xam ne nit ñee ñuy woo ñu wàllu si leen si. Am na yoo xam ne suñu ay propre initiative la ñuy jël tegal ko suñu bopp. Donc ci loolu, je pense que c'est clair. Ban problème moo fi am bu soxal Sénégalais yi boo xam ne déggu leen ci Y'en a marre? Kenn na ma ko wax.
Tey jii ñi ngi wax wàllum parrainage ci constitution bi, parce que ay coppite ñu war indi ci constitution bi. 2011 constitution bi sax bokk na ci li ni woon problème. Ablaye Wade bëggoon am ñetteelu mandat, ngeen du ci dal. Tey ay coppite ci constitution bi, ñu bëri di koy ñaawlu ne ñàkk yemale la ak i pexe yu nguur gi tëral la. Lan moo tax adduwu leen ci, alors que constitution ngeen noo xeex moo leen tax a jóg?
Waaw, bu nit ñi juum ci ñaari xeex, dafa am xeex boo xamante ne xeex politique la, am xeex boo xam ne xeexu askan bi la. Xeex askan bi mooy ne bu loi bi waree dugg, politiciens yi alerté ñu, danañ ci war def lañ ca war a def. Maanaam beneen 23 juin di ngeen ko fi gis ci loi boobee. Loolu moom mooy li leer. Mais pour le moment, comme ci ñoom fi ñu nekk ci débat politique bi dafa toll ci moment boo xamante ni homme politique yi seen bopp, mooy parti politique opposition beeg ñim concerné, ñi dem war élection, ñoo ci war a nekk xool format bi gën a baax pour jébbal ko askan bi. Askan bi nag moom xam nga lu muy xaar. Ñii xool nañ dalu suñu xel. Parrainage bi dalu suñu xel. Parrainage bi li tax mu def ko Du dara dul exclure yenn candidature yi war a am, parce que xam na ne munut jël premier tour, munul gagner premier tour, te bu gañewul premier tour.
Loolu foo ko teg?
Fi ñu ko teg mooy bilan bu catastrophique bi mu am. Fan nga, est-ce que mus nga toog jotaay wala nga romb sénégalais bu ne la man faral naa Macky Sall? Amut.
Xam nga tamit Xam nga tamit wax ji dafa oyof lool, waxin wi oyof.
Musuma koo gis. Waaw.
Xam nga booy wax tam da nga war a wax lu scientifique.
Waaw, non, mais je ne suis pas un scientifique justement, je suis un sénégalais buy def ay constat ci baaw jaaxle yi, ci baaw jotaay, ci bus yi, trafic yi, ci lépp ak di ko gis.
Taxawaay bi ngeen am ci réew mi, boo ngeen wax itam da ngeen war a wax loo xam ni da ngeen am fu ngeen ko teg.
Boo ñu laajee lu scientifique, ñu tontu la ko.
Léegi ki fi toog kon Ki fi toog kon deful dara.
Macky Sall pour gis cuuneem may ma ma ñëw. Macky Sall Macky Sall pour gis cuuneem soxlawul ngay yore loupe.
Kon bilan bi lépp zéro.
Déggoo li ma la wax, dama ne la pour gis feebaram dafa mel ne nga ne kii dafa ngaana, xaaral ma jël loupe pour seet ko ci ay microscope. Jarul seet ci microscope, da nga koy xool xam ne dafa ngaana. Donc feebar bi ñuy Macky Sall teg ñun Sénégal, soxlawul nga doon scientifique pour gis ko. On le vit au quotidien, la cherté de la vie, on le vit au quotidien. Ndox amul Sénégal, amul Dakar, on le vit au quotidien. Élèves yi jànguñ chaque jour.
Cherté de la vie mooy lan?
Cherté de la vie mooy li ma lay limal nii. Professeurs yi jëluñ seen ay salaire, percevoir uñ ko, donc forcément dafay dem ci panier.
C'est pas un problème de salaire, c'est un problème.
Indemnité.
Loolu laay wax.
Waaw, mais c'est mais non, indemnité yi xam nañ ko, defal nànk.
Indemnité la. Faut pas jaxase carte gi non plus.
Salaire bu nekk dafa am ay rubrique. Li ñuy wax, on le comprend, il y a des rubriques. Quand on dit à quelqu'un que ne yow rubrique yi dañ la koy wàññi, mooy sa salaire jotoo ko, parce que bu fekkee 100 francs nga war a jot, jox la 10 dërëm, jotoo sa salaire, genn wàllu salaire nga jot. Il faut dire, appeler chat chat.
Yaa ay des artiste.
Donc dama ne Sénégal soxlawul ngay jël loupe pour gis li fi Macky Sall def ci lépp li nga xamante ne ni safaan la ak lam ñu digoon. Équité la waxoon, rupture, gisuñu rupture, gisuñu équité.
Léegi ñoom li ñuy bàkkoo di PUDC, bourse familiale, Couverture maladie universelle nag.
PUDC. Xam nga couverture maladie universelle, man aw ma carte, man recensé wuñ ma, man waxuñ ma tous, kenn gisuma ku faju ne dañ la faj. Xaw ma je loi boobu lu yokku caaxaan la. PUDC waxu caaxaan la.
Comment ça?
Déet waay.
Waxu caaxaan la.
Ay forage tabax ak ay yoon ci dëkk bi.
Dëkk ñoo xam ne amuñu woon ndox, amuñuy forage, ñu yóbbul leen ko fa, ñuy gis ndox di am ndox di naan.
Xam nga ne lépp baaxul.
Xam nga xam nga loolu dafa graaw li ñuy wax.
Loolu tamit, Li
Xam nga li ñuy wax ni dafa graaw. Dañoo folli nit, fal nit pour mu indi ay solution, ñu naan ko waaw góor. Père bu papa ju yeewu suba teel jox waa këram ndékki, ñu naan ko waaw góor. Devoir am la. Àll bi ci Sénégal lañ bokk. Boo fa defee forage, kooku du ndam. Su àll bi du forage rek nga fa war a def di ko ndamoo. Forage, man dama jàpp ne forage jamono ji ñu toll nii en 2012, président bu ko boole sa bilan, askan bi la war a jàpp tëj la, parce que mënul bokk ci bilan loolu. Forage, c'est une nécessité.
Mais ñi fi nekkoon defuñu ko, kon bu ko amee ñu ko def. Nekk na ñoo xam te ne surtout ñi koy defal ñoom dañ koy gis bu baax a baax, day rëy si ñoom.
Looloo tax ñu jëlee leen fi. Ña fa nekkoon ñi fi nekkoon Ñi fi nekkoon defuñ ko, looloo tax ñu jëlee leen fi pour indi ku ko def.
Est-ce que xam nga njëriñu forage ci tund yi?
Donc loolu Mais déggoo li ma la wax, dama ne la forage, président bu ko boole ci sa bilan, da nga yàpp sa askan, parce que nit jox sa waa dëkk ñu naan, kooku c'est une nécessité, c'est un minimum. Faj sa waa dëkk, c'est un minimum. Jox sa waa dëkk ñu jàng, c'est un minimum. Président bu ko mënut def, kooku nga abal ñu laa walaay. Loolu la dama ne PUDC, PIB, luy PIB ci askanu Sénégal? PIB bi ah nag fan lañ ko ressentir ci ñun waa Sénégal?
Taux de croissance nga bëgg a wax.
Kan moom ma xam naa ko man li muy tekki. Dama ne la mais laaj ko sénégalais bi dawal car rapide, est-ce que xam na luy PIB, ndax mu ngi koy yëg ci askanam? PIB bi Sénégal kenn doon ko yëg mooy la famille Faye Sall, ñoom ñoo ko yëg.
Ci naka luñ ko def?
Ñoom ñoo soqaliku, ñoom ñoo ko yëg.
Dañoo suqaliku.
Mais ñoom ñoo soqaliku Waaye ci anam bu ne, ci anam bu ne, alalu réew mi yëpp pasar pasare nañ ko, jox ko transhumants yi, jël contrat yi, lépp ay nébuleuse la, tout est fallacieux.
Ci ban anam?
Tubaab bi jël moom koom-koomu réew Lépp, tout, amul benn contrat.
Yan contrat noonu? Xam nga tamit Faram fàcceel ñu yan contrat.
Marché public yëpp. Tous les marchés publics, construction wu route, construction wu nangam, créé fii à Dubaï, Dubaï ñaajo fële. Dubaï ñaajo, c'est pas pour ñun. Dubaï ñaajo du pour baadoola yi. Ay palais annexe ak je ne sais pas quoi, ay futilité, def ci ay coups de milliards, alors que askan baa ngi souffrir ci des trucs yoo xam ne mooy priorité réew mi. Donc on dit que le bilan est catastrophique. C'est un bilan boo xamante ne nii honte la ci askanu Sénégal.
Moom nee na Macky Sall keroog fii ci àjjuma bi ñu koy dalal, lu ci mel ni justement seeraayu dund beeg njëg yi ci marché bi, nee na ba mu faloog ba léegi ak yokkute amu ci. Bu dee courant bi, fàtte nañ coupé courant yi fi tar yi fi amoon ba tax sax juróon fitna ak ay yu doy waar ci réew mi. Loolu du ngeen ko nangu la?
Courant bi moom am na ay jéego et c'est ça la vérité.
Njëgu courant sax wàññi nañ ko 10 %.
Non, loolu gëwuma ko, mais courant bi am na ay jéego, am na ay jéego yu baax a baax a baax. Soo kooku mënuñ ko weddi, mais soxlawuñ ci ay jéego, satisfaction 100% lañ ci soxla. Soxlawuñu ay jéego. Courant nécessité la ci am réew, ci économie réew. Nga ne da ngay émerger te amoo courant, foo jëm? Nga ne da ngay émerger amoo ndox. Dakar kañ la gëj a am ndox? Kañ la gëj a am ndox? C'est un problème.
Fajul, soxlawul, réglé wul problème mu sénégalais yi.
Ñoom am na ñenn ci ñoom ñu ne li ngeen leen contré yëpp, bi Macky Sall faloo, daa am yu ngeen doon laaj, jotu leen ci, moo tax ngeen mer, jàkkaarloo ak moom di sànni xeer rek.
Mais malheureusement moo loolu, balaa ma doon kontaan nga indi fi kenn ku toog ci ñoom, moom moo wax, moom day waxtaan nañu ak moom. Mais aussi sénégalais yi honnêtuñ ci yooyu, ci ñoom seen waa parti bi honnêtuñ. Pourquoi honnêtuñ? Mooy seen leader, seen président bi mu gañee, woo nañu ne ñu kaay leen ñu liggéey. Ñu wax ko ne ko ñun bugguñoo bokk ci mbir mi. Mu ne nangul naa leen seen li ngeen wax, musuñoo jéem a corrompre. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Macky Sall musul taxaw ne xaaral ma corrompre waa Y'en a marre. Loolu moom mooy li am. Musul taxaw ne dama leen di jéem a jënd wala dama leen di jéem a nangam sangam. Loolu musul am. Musuñoo proposé ay am leen jël leen lii ak féetoo leen fii. Loolu moom c'est la vérité, dañ koy wax mu leer. Mais ñun lan la ñuy ànd ak Macky Sall di liggéey? Un régime chaotique, un gouvernement boo xamante ni 159 000 ministres, amuñ njëriñ dara. Loolu
Mais yéen Y'en a marre en tant que tel, bu njëkk ba, macha Allah, doole bi ngeen amoon ak yooyu, askan gëm leen. Est-ce que gisoon leen ne tey jii askan wi weddi na leen, fan leen tegoon ak yooyu wàññeeku na, ba nga xamante ne xëy na moo tax xëy na mënatu leen yëngu, ndaxte ni leen gëmee woon ak yaakaar bi ñu amoon ci yéen, xëy na gisuñu ko, moo ko waral?
Xanaa kon yow 7 avril fekku la fi, lu ëpp tuuru, yoon a ngi jeng. Ah, xaaral ba marche bii di ñëw, le rassemblement du peuple, la marche blanche.
Loolu parti politique yi ñoo ñëw jàpp ci mu.
Waaw, ba tey daan ni Macky Sall daan ñëwee daaw jéeg doon ànd ak ñun, ni keneen daan ñëwee daan ànd ak ñun, c'est ça, loolu mooy la réalité. Marche bi ñu jëm, incha Allah, le rassemblement du peuple, askan bi dina génn, dinañ duy place de l'Obélisque ba buntu RTS, la marche blanche.
Jërëjëf. Thiat Mouvement Y'en a marre, yéen doog jàmm.
Askan bi préparé. Jaajëf.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.